Mursalin sayyidina mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi ak borom xam-xam yi ñu fi toogal. Xam naa waxtu yi ñu waxoon ne la ñuy tàmbale, day mel ne waxtu yi dañu war a jeexal. Fekk Yàlla dogal na it am na engagement yu ñu nekkoon. Xam naa dañuy ibbi rek, buñ neppee tuuti bàyyee ko. Xam naa li ci war a wax lépp ñoom dinañ ko mën a taxawee. Kon ñu ngi nuyu sëñ Abdou Samad ak mbokki taalibe yëpp rek, di ziar, di ñaanal sunu xalifa bi Cheikh Mountakha, Yàlla yàggal ko fi te wér ko fi. Kii ñuy waxtaane nag muy Serigne Saliou, dafa bokk ci jàmbare lislaam yi nga xamee ne dañoo bàyyi jeex ju rëy ci lislaam ak ci yoonu murit ak fii ci Sénégal. Waaye laa xarwa moom mooy doomi Sëñ Tuubaa. Door rek doy na sëkk, daanaka jërul ñuy wax leneen. Sëriñ bi nag, ku ñu wax ne doomam nga rek, wàllu goo xool day mat sëkk ngañ fay gis. Sëriñ bi Seex Saaliw bokk ci njabootu Mbàkke ak njabootu Jaxate. Ñi sant Jaxate wax nañ ne ay boroomi xam-xam lañu woon yu yàgg, nekkoon ca Kabakuta, tas lislaam moo leen fi indi. Ñu amoon xam-xami lasraar ak xam-xamu diine. Biñ ñëwee ba wàcc ci Kajoor, ci province bi ñuy wax Njàmbur, fekk na ay Laman Wunta Saale Jang moo fa nekkoon, moo ko dalaloon. Ñu xamal ko ne kii boroom xam-xam la, ku am ñaan la, fexee la jëflanteeg moom. Ngir nag loolu mën a am, mu proposé ko may ko doomam. Foofa la kooku moo jur Moussa Farimata. Càllalu Njaxate googu fépp daanaka koo gis ku sant Jaxate rek sama am jàng la sant. Kon muy kóllëre gu yàgg. Foofee la branche yi Jaxate yi sosoo ba mewnu nga xam ne ñoo meññi, ci la sëñ Modou Asta Jaxate bokk, di waajuru soxna Fatima ak soxna Mariam ak sëñ Hamzatu ak Abdullah, Abdul sëñ Mbakke, sëñ Abdourahman mi bàyyi soxna Mati Jaxate ak mboolem ñoom ñëpp. Ñoom it li ñu leen xamee lépp it mooy liggéeyal Yàlla ak alquran. Ku wax Njaxate xam nañ ne ci doomi soxna yi xamante nañ bu baax, waaye ñëpp li ñu leen xamee woon rek mooy ñu ngi ciy waxtaan léegi rek ci askan yu baree bari yoo xam ne ñu ngi dëkkoon ca Jolof, ànd bu yàgg boo xamee ne ñaare da ngay gis ñoo xamee ne fañ dëkk ñoo fay àndandoo nekk fa di fi jëlante ci seen biir. Wax nañ fi léegi lu mel ne ki Buso ak Mbakke ak ñi sant Ñang ak ñi sant Kebe Kebe xaaxam ak ñi sant Sànqe Kamara, ñooñu ay doomi soxna yooyu féete woon penku. Waaye fii ci Njàmbur it da nga fa fekkaat yeneen groupe bu doomi soxna yoo xam ne dañuy lëkkaloo ci seen biir. Lu mel noonu tamit dafa am Mbaakol, ñu mel ne Silla, Jaxate, Jaane ak yeneen ñi sant Mbay, Xumma, ñooñu yëpp dañuy daan ànd. Sëriñ bi waajuram di soxna Faati mi ngi ñëwee ci sëriñ bi ci bi sëriñ bi nekkee Jolof. Gannaaw bi sëriñ bi jóge Jolof ñëw Njaareem, wala sëñ bi gane àdduna, ñëw rek Yàlla def ci moom mu dondu ay waajuram ci xel mu neex, jub lool, mel ni war a mel, teela ku Yàlla teel a ràññee, teel ko may intuition boo xamee ne da nga xam ne lii ku Yàlla def rof ci moom la rek. Ndax nee nañ ba muy xale lañ ko mayoon mu ñëw jox ko sëñ bi, sëñ Tuubaa, mu wax ko, mu ne ko dama la koy jox àddiyee. Te booba wax naa xamuñ. Yàlla it mel ne mu amoon ab cër lool ci baayam, mu bëgg ko lool ci ndawam. Ay xisa yu baree bari yuñ ciy nettali ci bi muy nekk ak sëriñ bi, xisa yu yéeme yéeme di wan rek ak yeewu teem ak xelam mu neex ak teer a ràññikoom. Ba bi ko sëriñ bi jëlee jox ko nijaayam sëñ Xamsatu, mu war koo yar, def ca lam ca def, lam ko wax tamit, loolu doon wax ju bari lu muy tegtale. Wan ne ko dama am lu ma def ci yow, joxuma la rek comme ni wolof di baaxoo def, jël nit di ko jox doom nijaayam ngir muy aade wolof, waaye dama man mission man doxuma ci mbir yi, Ma mission boobu rek laa bëgg, def naa ko ci yow, nga transmet, nga defaat ko ci ñoom rek. Loolu it Yàlla defal ko ci tawfiq moom sëñ Hamzatu bi mu leen indee fii Touba. Kon sëñ Saaliw, ñoom ak njabootu sëñ Tuubaa gu mujj gi, ñoom Yàlla leen dimbale ci dëkk bi sëriñ Tuubaa gën a bëgg, gën fee def, fa lañ yare, fa lañ jànge alxuraan. Li sëñ Tuubaa gën a bëgg, fi mu ko gën a bëggee mooy alxuraan ak Touba. Ñoom fi kon fa lañ leen ko defale. Loolu seen xusuusiya la. Sëñ Hamzatu yi Yàlla defal ko ci tawféex, mu am dogu wut jàngalekat bu jàmbaare, moom it mu def ci ñoom, moom ak sëñ Abdul Ahad ak sëñ Abdou Samad, Cheikh Saleh, sëñ Abdoulaye Jaxate ak ñeneen, ba am njàngam mat. Diggante si daanañ ñëw di ziyaare sëñ bi. Léegi-léegi sëñ bi ne ko nañ indi ñaare sëñ Abdoulaye Jaxate ak sëñ Abdoulaye ñoo daan ànd dem ziyaare ñu loo. Léegi-léegi sëñ Souhaïbou ak sëñ Saaliw, ba ci ba ñuy ziyaar yu mujj yooyu, am na lu ci sëñ Saaliw daan nettali yu baree bare bare. Xam naa rek comme man sama wax dafa xat. Sëñ bi nag ñu jaarale ko fi ñu ko war a jaarale, comme ni ko sëñ Tuubaa joxe ni jaayam noonu, mu jàngal ko alxuraan. Waaye ba mu noppee tasanteeg sëriñ bi noppi, ab mokkal na alxuraan. Am na Chérif kii Cheikh Hamid Wuld Ishaq nee na ma sëñ bi nee na ko, moom moo ko laajoon ne ko lool nga lan mooy marwiyaatu ko an Cheikh al Xadim, lan nga jële, loo jële ci moom? Mu ne ko man day sëñ bi mas sama woolu ma jóge Touba, bi ma ñëwee dama doon liggéeyloo, lu ma liggéey naan ma waxal bismillah te def nangam. Yaa Saalih uzkurullaha bil arabiyya la ma ko waxee, uzkurullah waf'al li kada. Nee na nga xamee ne day mel ne loolu ñi xam nit Yàlla mooy bu la tuddloo Yàlla, liggéey loola rek roof na la mbóotam, rawatina nag mbóot mi nga xamee ne ci dara itam nga ko jële. Waaye ñu ci teg jàngate lu bare bari rek, ni yenn sansalam daan yare noonu la Sëñ Tuubaa di yare. Ndax gis nañ Ibnu Abbas ba muy lekk ak ca ndab la, yonent bi ne ko yaa xulaam iskurullah sammillaha wa kul mimma yalihi, tuddal Yàlla tey booy lekk nga lekk fisës ci la. Nga xam ne mooy mission gaa yu baax yi, dañuy xam nañ ne seen mission ci dañ ko war a transmettre ndaw ñi. Gis nañ Ibnu Abbas bokk na ci ñi ëpp ñi jële ci yoon sansalam, waaye boo leen di yar xale ñooy avenir u ëllëg. Kon looy def ci ñoom nga koy def, waaye da ngay def ci ñoom al axlaaq al islamiyya, jikkoy lislaam. Gis nga kon loolu dafa mel ne xisab bi yoon sansalam jëflanteeg Ibnu Abbas la ñu gisaat ni Sëñ Tuubaa jëflanteeg doomam ji di Cheikh Saleh. Noonu la ko yaree, nekk ak moom mu mokkal alxuraan ba jot a bind kaamil, waaye jotu ko jébbale. Gannaaw bi la ko jébbal sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha it taxaw taxaw waaye dem Baakol, ñëwaataat ci sëñ mat dem àggale fa njàng ba xóot fa lool. Daa nañ wax ne sëñ Tuubaa, sëñ Saaliw bar na fu mu jaar lool ci xam-xam, ñu mu jaaree, ñu mu jàngee, waaye ki mu gën a jàppe dëgg dëgg muy sëriñam di ko jàngal mooy sëñ mat dem moom.
Sëñ mat dem.
Waaw, ndax sëñ mat dem moom xam naa ne sëñ bi it Yàlla dafa defal moom day mel ne lu ne sanat bi day delluwaat ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo woon sëñ mat dem samp ko njaareem ngir mu tasaareel xam-xam foofa. Day mel ne sanadam dëgg-dëgg bi mu jàppe ne xam-xam bi te sëñ Saaliw waaw moom xel la, bu jàppee ne kii dëgg dëgg li mu ëpp ci njàngam fii la ko jëlee. Kon loolu day wane ne moom génnul sëñ Tuubaa.
Génnul sëñ Tuubaa.
Sanadu wilaayaam ci sëñ Tuubaa la ko jëlee. Sanadu xam-xamam bari na ay nag fu mu jaar ci mbaakool googu ci yeneen kër yu bari, ba ci sëñ am na doomi Xaadima Jaxate nga xam ne ci muqaddimi tariqa tijaaniya jàng na fa, borom xam-xam kooku nitu Yàlla ku mag la sax wax nañ ko. Sëñ kii du Moor Saasum. Waaw, Moor Saasum Jaxate mooy wila ko waliyu la ñu woon, ndax sëñ bàyyi sëñ Xaadim Njaay soxna yaay borom kër soxna Gueye, sëñ Moor Njaay daana nettali nee na ko amoo ni ba nekkoon na fa ak sëñ bi, waaye ku daan def ay kiimaan la. Kooku sëriñ bi noonu la jaar kon ci xam-xam. Ñu waajal ko mu mel ne dañ ko mission bu ko sëñ Tuubaa doon liggéeyloo ci tajdiidu tarbiya ruuxiya. Moom sëñ Tuubaa moo nekkoon ki yeesal wooteb sëñ Tuubaa, wooteb yonent sallam ak nam daan yare ci defar ruu yi. Sëñ Tuubaa nag, sëñ Saaliw nag dafa am mission boobu ci defaraat. Kon dafa mel ne bi mu fiy nekk ak baayam ak bi mu fiy nekk ak magam yi fi nekk yëpp, dañ ko doon waajal ngir mu taxaw mission boobu. Waajtaay woowu nag Wàccaay wu yaatu la. Xam naa ne yoon wi mayuma ma dugg ci détails yi, waaye téere bi ma ci bind, boo demee da ngay gis détails yu baax a baax, niñ ko waajale ci jàng, niñ ko waajale ci jikko yu rafet, niñ ko waajale ci xam-xam, niñ ko waajale ci jaamu Yàlla. Loolu lépp am na yuñ ko ci wane bu baax a baax ni moom xam naa ne borom xam-xam yi, incha Allah, dañ leen ci tasal. Waaye daal noonu lañ ko waajale ba mu man mat sëkk taxawee mission. Doon nag xadimu rasul, xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ci yeesal na mu ko waxee. Ma nee na ba mu laajee ndaw ñi, man riwaaya bil maana la man ci riwaaya bil ahruf. Dafa ne daal ci waxtaanu, yaakaar naa correcté woon Tabaski. Dañ ko jox xale yi. Xam naa waxiwu ko noonu daal pour mu def ci ñoom li Sëñ Tuubaa daal donte ne yeeyoowu ko. Waaye loolu ñoom seen tawaadu la awliya wal aarifin, noonu la ñuy waxee. Moom it mu ñëw nam doon yaree mooy daanaka da nga lu koo xamee ne 70 at wala ko ëpp lépp ci mission defar doomu aadama. Te yoon sans wax ne ki gën ci yéen mooy kiy jàngale Alxuraan te jàngale ko, wala kii defar doomu aadama, muy mission al anbiya wal mursalin, defar doomu aadama. Kon mission bi daanaka depuis 1940 nangam bam avant muy samp kër ba bi muy génn àdduna, ci mission boobu la ko di sampi daara, di tabaxi daara, di lu ne nag mu jànkonte ko ci. Ñëwit teg ko ci alal minhaajil waadih, mooy Sëñ Tuubaa ni mu daan yare rek foofu la ko indi, muy al ilmu wal amalu wal adab. Waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin yuksibul kamala. Maa ngi fàttaliku bis sëñ bi jëlee ñu njurul, jëlee ñu ñaaru indi ñu njurul. Booba toog nañ njurul as diir mu doog faa ñëw. Ba mu ñëwee dajale nañu mbooloo ma, wax joxe kaddu. Kaddu yooyu wane nañu manhajuhu ni mu daan yare. Mooy mbir mi loolu yàgg na ko, daana ko misaal ci ay café, daana ko misaal ci yu baree bare, ak saxaar geeg yu ne rek. Waaye lam fa man la ma ci jàppee mooy mbir mi bu doon am njàng kese, feneen fu waay dem man faa am ku la jàngal. Bu doon ab liggéey rek, nee na kon suñ mbokki séeréer, xam nga ab tukkulóor bu séeréer dañuy kale. Mu ne kon séeréer yi, xam nga, ñoo leen di mën a gën a mën a liggéey fop. Waaye mbir mi dafa mel ne café. Nee na café boo jëlee ndox ma kese amoo café. Boo jëlee suukar sa dong kon suukar nga yëy. Boo jëlee doom ba rek, waaye da nga leen di boole ca, na nga leen di boole ci anam gu dëppoo, ci ngay door a amee café nga bëgg. Mooy kamaal boobu Sëñ Tuubaa wax ne waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin yuksibuka al kamala, al kamalu ruuxi, al kamalu al aqli, al kamalu al qalbi. Mooy dafa mel ne day ay composant la yoo xam ne daa am looy dajale di teqal xale bi, di dindi ci moom mbon, di ci def ci mbaax, di ko def, di ko def ba mujj mu doon nit ku kuyum kuyum lislaam, mat sëkk ci xam-xam, mat sëkk ci jaamu Yàlla ak liggéey, mat sëkk ci ay jikkoy rafet. Moo tax sëñ bi ba wàññi daje dafa ne njàng la ak yar bi ak liggéey, ñett yi benn mënu cee màcc. Mooy al ñett, al ilm wal amal wal adab, yooyu bu ne daa am lu muy defar ci nit. Te bu ñu defaree doomu aadama, prototype bu Sëñ Tuubaa kii Sëñ Tuubaa bëgg a defar, bu ñu ko defee rek mooy nekk murid saadiq. Bu ñu demee ci làmbi xam-xam ja yaa fay man, bu ñu demee ci man làmbi jaamu Yàlla yaa fay man, bu ñu demee làmb liggéey defar sa àdduna bi yaa ci man. Bu ñu mënee nag sa diggante ak sa borom mu jag, nga doon nitu Yàlla ku xam Yàlla, am aadaabul muamala ma Allah, yaa cay man. Loolu nag alkamal, loolu lañu mën a jox kamal. Loolu la Sëñ Tuubaa doon def ci daa taalibe yi. Moom amut, nee na moom sëñ te yokk ci yëfi Sëñ Tuubaa wala mu ci wàññi dara. As ab surga Sëñ Tuubaa la, day ñëw rek ni patron tege noonu lay tege. Moo tax usulu tarbiya ruuxiya bi Sëñ Tuubaa indil boobu la ñëw rek déclaré. Te gis nañ loolu du moom rek moo ko wax. Sëñ Abdou Lahad am boo delloo ci waxtaan da ngay gis fu muy waxtaane nee na Sëñ Tuubaa daan yare, di jàngale, di liggéeyloo. Ku ko indil sa doom mu ne la mu def ci loolu. Ba mu demee ba mënu ko, ku ko indil sa doom danaan demal ngay jàngal ko te yar ko te liggéeyloo. Loolu mooy abaadul kamaalil insaani. Dafa am ay pàcc yooyu, benn ci bii bu ci ne loolu lay defar. Kon nag yoonu du ma mën a dugg ci détail ndax sama waxtu dem jot na, waaye ibil naa, xam naa danañ ko gën a toj.
Macha Allah, am na solo lool.
Lii daal moo nekkoon mission Sëñ Tuubaa, Sëñ Saaliw, mooy wéyale, yeesal, dekkil, tajdiid al manhaj tarbawi al xadimi, xam ne mooy kii mujj ci doomi Sëñ Tuubaa yi ci kaw suuf. Kon Fii ak 100 at, flambeau bi war a wéyale yoonu murit, di ko dekkal, moom moo war a pépinière xale yi koy nga xamee ne la ay yahdiya Allahu bika rajulan wahid xayrun min humrin ni'am, xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Mu fexe ba jël ay téeméeri Seex Juuf, téeméeri sëñ Muxtaar Kebe, téeméeri sëñ Alaaji Lo, téeméeri sëñ Daam Xumma, sëñ Xalil fële, sëñ Mamor Kebe, ku ne mu def ci yow leerug sëñ Tuubaa, kastale nag bàyyi ne la demal. Ak nag xale yu ndaw yu kenn xamagut, yoo xamee ne bu leen xoolee gëti yërmandeem joojee rek, def ci ñoom la muy def, waaye kastane leen nag, xamaguñ ñoom sax lu ne ci ñoom. Ñooñu nag ñoo war a wéyale mission. Ñoom nag de liy taw fii xam ak ndimbalug sëriñ bi mooy moo ci mujj, waaye moo mujj ci ndaw ñi. Sotti ci ñoom ay leer, def ci ñoom ay yërmande, def ci ñoom jikko yu rafet, def ci ñoom ak taalibe, def ci ñoom mbaax, di leen ñu am dimbali leen bañ am as sanadul aali, muy sanad. Ñoom daana ko wax de, sama digganteeg seen Sëñ Tuubaa, man rek maa fi dox. Sëñ Tuubaa it baayam daana ko wax léegi yéen war ngeen a sant Yàlla, sama seen digganteeg yonent bi kenn defu ko, man sama jëmm ji. Kon ñun suñu digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaari nit ñoo fi dox. Da nga naan yonent bi sallallahu alayhi wa alihi jële ca Yàlla, sotti Sëñ Tuubaa, mu sottil ko doomam yi, ñun ñu am tawfiix yi, doomam yépp di ay bunt yi leer, ñu jële ca bunt ba fa mujj, mu sotti ko ci suñ kaw. Yàlla nañ ñu Yàlla defal tawfiix yi nag, ñu xam lim ñu yor, ndab li it ñu selal ko ba xam ne ñun duñ ci tus. Ndab rek luy transmettre la, ndab rek luy jottali la. Ñu fexe ba bañ a taqal ndox mi mu sotti ci ñun, muy mbaax googu. Ci loolu li ñu koy defee rek mooy nam daana ko wax, garab la ko suuxat moo koy dundal. Maanaam sa mëdët la nu ko wolof na ko waxe, lalam nekkoon ba mel nii bu ko bàyyee.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Maanaam ku bàyyi sa sanad, ku bàyyi sa madad, fa la daan, fa nga daan tànqe, fa nga daan tibbee, boo ko bàyyee da ngay dee. Kon ñun suñu devoir mooy alxifaad ala hada al shu'la nuraniya mutawahijan mushaa hatta nasiluhu ila jamii rubuhi al alam. Leeru Yàlla googu nga xamee ne Sëñ Tuubaa ko jële ca Yonent bi sallam, jox ko doomam yi, jox ko magi taalibe yi mu defar. Nañ xam ne nag mbóot la, sirru la. Taalibe bu ne la Yonent sallam waxoon ne na ma jottali ki teew, na ma jottali. Kon bépp taalibe Sëñ Tuubaa, bépp taalibe Seex Saaliw, bépp taalibe Sëñ Tuubaa yi, yow da ngaa xamee ne xaamilu sirrul nabawi, sirrul xadiimi, sirrul doomi Sëñ Tuubaa joojee, wala taalibe Sëñ Tuubaa ba bi jëli Sëñ Tuubaa, nga war koo transmettre, war koo jolle. War kon hommage, ñi ngi tàggoo te xam ne dañoo amoon engagement nag.
Macha Allah.
Waxoon naa ko sëñ bi.
Tubaarkalla, tubaarkalla.
Xam ne ñu ngi jégalu, xam naa ne yaakaar naa dugg naa nag, dugg.
Tubaarkalla, am na solo.